Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi seetaan Bantamba TV, waaye mbokku téléspectateurs yi seetaan luy Lutte 221, ñu ngi leen di nuyu, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloo waat ak yéen ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, comme ça su ne rek ni ñu koy defee, dinañ xool ñi nga xamante ni ñooy dund làmb, waaye dinañ xool ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllu làmb. Bu ko defee ñu seete leen fa ñu nekk, jël leen waxtaan ak ñoom ci wàllu làmb. Tey nag ki ñu dalal seeti ko moom mooy Alaaji Fadam 2. Fadam 2 mënoo ko wax te waxoo làmb. Fadam 2 mënoo ko wax te waxoo wax yu xamante ne nii yu rafet la ci biir làmb mu koy ciy génnee. Des fois mu wax la ñaari mbër ne la kii lii moo ko arrangé, kii lii moo ko arrangé ci wàllu làmb. Tey nag moom la ñu seet si muy Alaaji Fadam 2. Man ceeg sama doomu ndey Lex, ñu war a waxtaan ak ki nga xamante ne ni moom mooy Fadam 2. Fadam, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Bamba Thiam, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal réew mépp, di ñaanal tey jii place bii nga xam ne nii tey jii yaakaar naa ne doomu réew mi moo ko moom, muy Dakar Mobile, nekk benn kër goo xam ne nii yaakaar naa ne lépp lu jëm ci wàllu téléphone bu am garantie, bépp lu jëm ci wàllu matériel électronique, iPhone, Samsung, lépp loo xam ne dañ ko fi jaay rek, boo ñëwee fii ci Kër Massar, ci deb ci deux voies yi, ci kaw pont bi nga xam ne nii boo wàccee pont bi, ci catu pont bi, boo naajee di nga xool panneau Dakar Mobile bi nga xam ne mooy Dakar Mobile Kër Massar. Di nuyu suñu confrère bi nga xam ne moo fa jiite, muy Ndiaye business bi nga xam ne mooy Ibrahima Ndiaye, nga xam ne mooy njiitu Dakar Mobile. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm. Di loo xam ne nii daal doomi Kër Massar ñoo ko moom, te waa Kër Massar ñoo fi sagoo, muy loo xam ne tey jii lépp lu ñu gis rek nga xam ne ndaw moo ko moom te mu nekk lu ñu war a teg loo xam nañ fa ñëw yaatal ko ba Sénégalais yëpp gën ko bàyyi xel.
Ba Sénégalais yëpp gën koo bàyyi xel, mi ngi noonu. Waaye sénégalais yooyu nag ñoom ñoo nekkoon doon waaj benn bis boo xamante ne nii waroon na am ci arène nationale, muy diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ne nii moom moo di Gris Bordeaux. Ñëpp waa Sénégal ak lu làmb ñëpp jàkk yaakaaroon ni Ama Baldé Gris Bordeaux lay bëreel, moom lay njëkk a bëreel. Waaye ñu dem ba ci biir dégg ni waa Gris Bordeaux ñaan nañu ne bu ñu sañoon combat bi ñu puusal leen ko, ndax ci 3 mois préparé ci du mën a nekk. Tey jii Ama Baldé war a daje ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Annulation boobu noonu nga xamante ni am na, nan nga ko gisee ak nan nga ko yëgee?
Waaw Bamba Thiam, loolu bettu ma man.
Yow mii Fadam.
Waaw, man bettu ma. Li tax bettu ma mooy bu fekkee ne da ngaa yàgg a topp làmb, annulé bi ñu annulé diggante Ama Baldé Gris Bordeaux du la bett. Waaw, ndax Fass dañoo nekk label bu mag boo xam ne nii ci wàllu làmb, nekk kër goo xam ne ci wàllu làmb, yaakaar nañ ne du ñu gis Ama Baldé war a bëri combat titre roi des arènes, ñuy njëkk a bëri ak Ama Baldé. Te loolu bi ñu ko waxee ñun yàgg na, lu mat ay weer a ngi ni ñu ngi koy wax. Mais en général booy wax ci làmb, ñu bëri ci làmb en général dañuy xool contrat yi yooyu, mais làmb dafa am ay yeneen affaire yu nekk ci suuf yu bokkut ak loolu. Te man bettu ma woon ne ma waa Fass dinañ réagir nii, bettu ma woon ne waa Fass dinañ indi pénalisation ci kanam Gris Bordeaux, bettu ma woon ne waa Fass ñoom gëñee ñoo bëri combat titre roi des arènes. Te xam nañ ne diggante Ama Baldé Modou Lo, ku nekk mën naa daan moromam. Modou Lo mooy le roi des arènes, mën naa daan Ama Baldé jël bu rëy, waaye Ama Baldé mi nga xam ne nekkul le roi des arènes te mën naa daan Modou Lo. Te bu daanee Modou Lo, kon Fass tey jii dañuy bëri combat titre roi des arènes. Te Fass duñu foowee loolu. Te ku bëri combat titre roi des arènes day am fu muy yóbbu écurie, daa am fu muy yóbbu gox bi nga xam ne moom nga dëkk. Day nekk combat yoo xam ne ay combat de fête la.
Mais combat boobu noonu wax nga ko léegi, jàppoon nga ni combat boobu noonu du am, mais fan nga ko tegoon? Ci da ngaa jàppoon ni Gris Bordeaux day xëccu pour doon roi des arènes, wala fan nga ko tegoon?
Waaw, fi ma ko tegoon ci calculu làmb. Xam nga Bamba Thiam, làmb dafa am nu muy doxee. Ñu bari nag coow li la ñuy topp ba duñu xool nu làmb di doxee. Fi ma ko tegoon mooy Gris Bordeaux bi muy yóbbu certificat de dirigeant am boobu, moom dafa xawoon a am mentalam comprendre wuñu woon ne diggante Ama Baldé Modou Lo dinañ ko jàppale 5 novembre. Mais bi ñu yóbbee certificat de dirigeant bi lañ jot ñoom information ne Ama Baldé Gris Bordeaux jàpp, Ama Baldé Modou Lo jàpp nañ ko le 5 novembre. Kon diggante novembre boobu ak fii nga xam ne fi la ñuy ubbee seen saison bi, waa Fass mënuñ cee réagir dara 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 lu dul jël seen athlète bi nga xam ne tey jii mooy Gris Bordeaux, mu xaar Ama Baldé ak Modou Lo ñu bëre ba ñu xam lu fay am, ñu doog a bëri loo Gris Bordeaux. Te biñ ko waxee ñu bëri dañ naan non, loolu mënta nekk, mënta nekk, waa Fass duñu nangu loolu. Am Gris Bordeaux dañ ko fay, dañ ko fay. Mais lamb ak calcul ñoo ànd. Lamb ak calcul ñoo ànd.
Mais bu yàggee du gaañ promoteur bi?
Waaw, bu fekkee ne tey jii Ibrahima Diop dafa dugg ci risque instant yi nii.
Ibrahima Diop dugg na ci benn risque, mais risque bi mu dugg mooy bis bu Ama Baldé daanee Modou Lo, Ibrahima Diop day yor combat boo xam ne nii nit dina yor 300 millions pour nga tëgg ko, problème lay doon. Kon Ibrahima Diop dafa ñëw ci tante benn point boo xam ne mooy point tante sens. Bu fekkee ne Modou Lo dafa daan Ama Baldé, teewul ne combat Ama Baldé Gris Bordeaux combat bi neex lay doon. Waaye combat royal lay doon. Waaye li gën a am solo ba am solo mooy tey ji Ibrahima Diop risque yi mu jël nii tey jii, bu fekkoon ne Modou Lo dafa daan Ama Baldé, dina am benn côté boo xam ne da koy pénaliser. Waaye bu ñu nee Ama Baldé daan na Modou Lo, kon Ibrahima Diop bépp loo xam ne ni sponsoring nga, lépp loo xam ne ni tey jii ci làmb bëgg nga visibilité, day daw jëm ci Ibrahima Diop.
Ndax bis
Ndax bés baay tax, ndax bés baay tax, bés baay tax, bés baay tax.
Mais Ama Baldé ci boppam bëgg a préparer, léeg-léeg ñu ne la Modou Lo ngay bëreel, léeg-léeg ñu ne la Gris Bordeaux ngay bëreel, loolu tamit est-ce que du ko indil empêchement?
Non, mënu ko indi benn empêchement. Ama Baldé xale la ci làmb te bëri rek ko jig, te lim toog ci làmb fa mu jëm moo gën a métti. Te mois de novembre boobu noonu dafa am yeneen calcul Bamba Thiam yu ci nekk yoo xam ne nii am na benn message bi may lancé Ibrahima Diop bi nga xam ne mooy promoteur bi tëgg Ama Baldé Gris Bordeaux, mooy bu annulé na date bi nga xam ne ci la bëggoon a bëriloo Gris Bordeaux Ama Baldé. Bu demee CNG na sécuriser combat bi nga xam ne moom lañ koy joxaat date ba ca janvier.
Maanaam date ba bu mu ko perte.
Waaw, li ma leen wax ni na ngeen ko bàyyi xel bu baax, ndax date boobu ñu koy jox ci mois de janvier day fekk ne Ama Baldé day bëreeg Modou Lo, Siteu day bëreeg Lac de Guiers numéro 2, Tapha Tine day bëreeg Eumeu Sène. Te daa am yeneen combat yu fay judduwaat. Loolu bu fekkee ne Ama Baldé dafa nekk roi des arènes, combat Ama Baldé Siteu day gën a ñor lool combat Ama Baldé Gris Bordeaux.
Yaa ngi wax lu doy waar.
Te Siteu bu nii Lac de Guiers rek laa la wax. Boobaa combat Ama Baldé Modou Lo day nekk combat boo xam ne combat bu plafonné lay doon ci làmb.
Day ñor.
Ndax boobaa coowu làmb da koy indi foo xam ne nii kenn dootu ko mën a téye. Kon foofu calcul ya fa amaat ci promoteur bi mooy date bi ko CNG di jox ci premier janvier, ci janvier, ndax le premier janvier exclusivité bi ma lay jox nii, waxoon naa ko, ñu bëri nanguwuñu ko, mooy Modou Lo day bëreeg Boy Niang le premier janvier.
Modou Lo man.
Le roi des arènes.
Premier janvier.
Waaw.
Mais ma yaakaar ni Modou Lo Ama Baldé la war a njëkk a bëre.
Le 5 novembre lay bëreeg moom.
6 7.
Waaw.
Fadam mooy wax de.
Waaw.
Mais foo teg loolu, Fadam?
Waaw, ci làmb. Làmb ngi suñu kanam, yàggul. Modou Lo Ama Baldé le 5, le premier janvier la ñu Modou Lo Boy Niang numéro 2, Boy Niang, le premier janvier la ñuy bëree. Te maa ngi dégg naa information ne Ibrahima Diop nee na le 7, le 7 ba, le premier ba ca la 7 ba. Nga xam ne nii bu le premier janvier jàllee, la 7 ba mooy weekend dimanche bi ko topp, ca la bëgg a bëri loo diggante Ama Baldé Gris Bordeaux. Fekk kon Ama Baldé bëri na novembre. Li koy may loolu nag pour loolu mën a am mooy bu génnee ci combat bii mu jëm ci diggante Ama Baldé Modou Lo, Yàlla rek a xam la fay am. Modou Lo mën naa daan Ama Baldé, waaye Ama Baldé mën naa daan Modou Lo. Bu fekkee ne Ama Baldé dafa nekk roi des arènes, Siteu niil ak Lac de Guiers, waxuma la daan de niil. Combat Siteu Ama Baldé day noyé combat Ama Baldé Gris Bordeaux. Te boobaa coowu làmb mën naa créer lu ne. Boobaa Eumeu Sène diggante ak Tapha Tine dañuy tàqalikoo te Sa Thiès a ngi taxaw. Calculu làmb yëpp ci mois de novembre la nekk. Calculu làmb yëpp ci mois de novembre.
Novembre nar naa saturé.
Novembre de feu. Bul fàtte ne fusion bi nga xam ne nii moo am ci làmb dafa am doole trop. Muy Baye Ndiaye ak ki nga xam ne ni tey jii, Baye Ndiaye ak ki nga xam ne ni tey jii mooy Luc Nicolaï, mooy Albourakh Events ak Luc Nicolaï Enco. Ñu nar a boole Ama Baldé Modou Lo, Tapha Tine Eumeu Sène ci benn signature contrat. Nar leen a boole promotion wu làmb. Nar a waxandoo ci làmb yooyu. Imaginel tey jii ci weekend boobu ñu jëm noonu, Ama Baldé bu bëree dimanche bi, dimanche ba ko topp la Tapha Tine Eumeu Sène di bëree. Kon ñaari combat yooyu, fusion bi ñu ci def am na njëriñ. Am na njëriñ. Am na njëriñ.
Am na njëriñ. Mi ngi noonu. Tey nee naa la Fadam moom la ñu dalal. Mais Fadam, waa Fass, wax nga ko léegi, ay ndaanaan lañu, waa Fass ay borom mi bopp lañu, mais 3 mois mbër waru ci mën a préparer wala?
Ci kan?
Ci Gris Bordeaux.
Ci 3 mois yi ñu ko joxoon contre Ama Baldé bi bu yàqu bi? Non, Gris Bordeaux mënu ci woon a pare.
Ndax la?
Li taxoon mënu cee pare mooy Ama Baldé lay dajal.
Ama Baldé boo koy préparé, da nga koy préparé ci lu koy recevoir, da ngay recevoir mbër. Da nga koy recevoir. Comme tey jii li ma la pour nga comprendre fi may waxee, Modou Lo bi muy préparé Ama Baldé dafa préparé ci masse muscle la préparé Ama Baldé. Masse muscle boobu Modou Lo bi mu ko préparé Ama Baldé, Modou Lo bi mu ko préparé Ama Baldé ci masse muscle la ko préparé. Ci masse boobu noonu la defi ji muscle. Léegi boo xoolee Modou Lo bokk na ci athlètes yi gën a pare ci làmb heure bii nii, Modou Lo war naa pare ci diggante ak Ama Baldé. Mais Ama Baldé bi muy préparé ji Modou Lo, poids la jëli ji. Ñu naan Ama Baldé na mu toll, te poids boobu lay créer def ko masse boo xam ne day ànd ak muscle boobu koŋ. Ndax Ama Baldé kuy song ji Modou Lo di daje jeeg moom, da ngay fexe yor doole joo xam ne ni tey jii di nga xam ne boo dalee ci kaw Modou Lo di nga am li nga bëgg. Waaye Modou Lo chaque jour boo xoolee combat bu njëkk ba ak Ama Baldé, li ko gënoon a yàq, Modou Lo dafa gis Ama Baldé yoroon masse muscle boo xam ne nii, Modou Lo dem liggéey ji renforcement muscle de épaule. Boo seetloo Modou Lo li ko gën a gaañuloo ci épaule mooy, waaw, blessure boobu mooy Ama Baldé booy daje ak moom da ngay liggéey ci say épaule loo xam ne doole joo xam ne bu ñëwee di nga mën a daje ak moom.
Bëri ba ca kaw.
Di waa di nga ko mën a téye. Looloo taxoon Modou Lo gaañoon ci épaule. Kon tey ji combat bi day nekk loo xam ne nii amul benn làmb bu nekk suñu kanam boo xam ne ci lañ jëm Bamba Thiam. Li ñu mën ci làmb rek guddi yi ñu toll mooy dañuy briefing rek. Briefing mooy tey ji làmb day toll foo xam ne nii fi ñu jëm mooy lépp ci mois de novembre la. Mois de novembre mooy novembre de feu. Làmb day ibbeeku, coow li bari, gaynde yi wax, ndaanaan yi wax. Waaye bu ñu daanantee fa la coow li nekk.
Làmb ubbeeku.
Waaw, bu ñu daanantee. Bu ñu daanantee nag foofu nag moo tax Sa Thiès bu mu jëlagum combat. Loolu message bu ma lay lancer de Sa Thiès. Non, non, après novembre rek lay war a jël combat. Ndax il faut calcul bi jàll, Sa Thiès mën a jël combat.
Mais da
Mais bu jëlee combat léegi nii Bamba Thiam dina toog rëcc ko.
Mais da nga ciy dégg ay mook Franc.
Waaw, non, non.
Ciy dégg ay leneen.
Non, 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 Sa Thiès ak Franc du combat ci Sa Thiès. Waaw, ndax tey jii làmb Franc bu tolloon position bi Sa Thiès toll du jël Sa Thiès. Waaw.
Maanaam du dëpp.
Du dëpp. Ndax làmb kenn mënu koo jeexal. Làmb kenn mënta jeexal ndaanaan yi. Am na ñoo xam ne da nga leen daan ci ale. Am na ñoo xam ne boo demee ba àgg bay dëpp nga leen di jël.
Dëgg la.
Franc nekkul mbër mu ñuy jël ci ale ci côté Sa Thiès. Waaye bu demee ba àgg fa ñu ëmb seen àgg, buy dëpp mën naa jël Franc. Waaw.
Maa ngi lay jaajëfal.
Maa ngi nuyu réew mi yëpp, ñaan leen jàmm, ñaan leen sutura yéen ñëpp. Di ñaanal képp koo xam ne nii rek yaa ngi bëggee Fadam, Fadam a ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu axlu làmb yëpp. Di leen wax déwénati leen ci saison bi nii muy tëjee. Di ñaan saison déwén bii ñu jëm, képp kuy promoteur nga dugal ci sa xaalis, Yàlla li nga ci dugal nga am ko. Ñu ñaan Yàlla làmb yokk ci. Combat yi gën a yokk, làmb gën cee naat. Ñu gën a moytu tamit homme politique yi nga xam ne tey jii bu ñu bëggee feeñ dañuy ñëw ci làmb. Bu ñu demee ba fay bëgg a feeñaat dañuy xas làmb pour feeñ.
Des fois nga dégg làmb amul bàjj.
Waaw, kon yooyu yëpp luñ jar a bàyyi xel la. Nañu gën a bàyyi xel suñu bopp, nañu gën a bàyyi xel fu ñu jëm, te moytu waxante lu ñaaw, ndax àdduna ñun ñëpp ñoo yem. Fii kenn liggéeyalul Yàlla lu tax ngay wax ni ngi di la dégg. Amul kenn, amul kenn. Saa yoo xëyee may 100 wala 1000 francs ku la dàq jaamu Yàlla. Lan nga liggéeyal Yàlla ba mu teral la bàyyi kooku? Dañuy gis koo xam ne nii du wàcc jàkka ji, lu mu am jox na ko suñu borom. Yow mi nga xam ne doo julli doo wor, saa yoo xëyee doo manqué dara. Te yow mi nga xam ne doo julli doo wor, saa yoo xëyee yaa koy dimbale. Yàlla maandu na ci ay mbiram, waaye bu mu tax ku nekk war a mën a wax sa ni morom nit lu ñaaw. Nañu gën a Amul solo.
Wax lu ñaaw amul solo.
Nañ gën a sàmm diggante yi, gën a xam ne réew mi ay teraangaam mooy waxante lu baax. Nekk ci wàccaay màggal gi nag, réew mi yëpp ñu ngi leen di ñaanal ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Yaa ngi joxe paas.
Joxe ma paas, waaye la ma maa ngi ko yóbbu Touba. Dafa am benn secret boo xam ne Bamba dama koo ñam te bëgg naa képp kuy ndaw te nekk ci réew mi nga ñam loolu. Bépp xale bu jëm màggalu Touba tey dal ci kër, bu doon ñaari keesu boisson sax na nga ko jënd nga yóbbu ko ci kër gi ngay dal.
Wax mu lu am solo fan.
Na ndaw ñi moytu xotti yeeg solu yeeg sinab yeeg, amul njëriñ ci màggal gi. Màggal gi jëf la. Te Serigne Touba màggalam gii, ndaw lu ko ñam, waxuñ la màggali mooy ñam gi de, mooy xol li gën a sax ci xol mooy sa alal nga jëf ko ci Serigne Touba. Billaahi barki Serigne Babacar Sy, bu déwénee nga raw say morom. Sama secret ci màggal loolu rek la. Lu ma am dinaa ko jox Serigne Touba, te bu déwénee ma am lu ma amutoon.
Maa ngi bég ci jàkkaarloo yi ci biir Bantamba TV.
Bantamba sama Bantamba TV la, waaye nag bul fàtte ne 221 sama la yëf la. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Alaaji Fadam, nga xamante ni wax lu waxkatu lu baax la. Nii rek la, dañ ko woo rek jékki-jékki woo ko rek ñëw dal ci kawam. Gis nga ko, Mi ngi noonu. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu doon topp ci la Bantamba TV ak 221. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox Dakar Mobile. Waa tey foofu la ñu nekk nii, mooy jaay portable yu baax yi nga xamante ne mi ngi nekk fii ci Kër Massar, mi ngi nekk ci Kër Massar fii ci catu pont bi rek. Boo ñëwee, boo xoolee sa côté gauche wala sa côté droite, da nga koy gis. Mi ngi noonu. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen jox dig daje ci beneen émission, incha Allah. Jërë ngeen jëf.